Kum ñu ngi leen ziar bu baax, di leen bëggee. Tey gis ngeen, tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy open press xama Caatu Ngewal di war a bëre ki mag mooy doomu Zallo. Tey Caat mi ngi di open press am, ñu ngi fi ñëw ak waa SeneNews tey, war ko jël, war ko xool ban forme la nekk ak ban état physique. Maa ànd ak sama jëne cameraman Alaaji Malick Faye, l'infatigable. Ma tegee tëgg yi xuma na lool. Jaajëf, bëggee jaarama. Xamante ne moo taxaw nii sunu kanam, am bis war ko bëre ki xamante ne mooy doomu Zallo, mooy fils de Zallo. Ñu war ko laaj moo ñu tontu. Am na nag ñu fi taxaw ñoo xamante ne si presse bi lañu bokk, wax ak tontu, ndax ñëpp dañuy poser question. Ok, mais ñu ngi lay ziar di la bëggee, Caatu Ngéwël.
Waaw, grand bi, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli si yonente bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di ñaanal sama papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee, di ñaanal sama yaay Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam mu fekk sama njariñ, di bëgge waa Yoff, di bëre, di bëggee sama staff, di bëggee sama booy koñ yi, di gërëm ñi nga xamante ne ñooy staff écurie Yoff, di gërëm coach yi ba si suuf, di gërëm sunu président, di ko jël nuyoo bi di ko teg si loxoom muy Père Baydiir, di nuyu waa Yoff yëpp, di ko jël di ko teg si loxo xalifa général Baye Abdoulaye Thiaw, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di nuyu Cheikh Mansour Diouf mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba, di nuyu sama Serigne Cheikh Fall bi, Serigne Cheikh Fall bëgg na la.
Waaw, dëgg la, ni nga nuyu yëpp dëgg la, mais da nga jëm si combat bu am solo, combat bi nga xamante ne yaa ngi ko war a bëre, war a indiwaat beneen facette. Mais tey nan ngay waajal sa combat yow ak Fils de Zallo?
Waaw, man ak Fils de Zallo ànd naa ñi ma war a àndal, ànd naa sama ay mbokk waaj ko, ànd ak sama waa écurie waaj ko, ànd ak staffu écurie Yoff waaj ko. Maa ngi gis moom mu ngi génn di wax di wax wax bu bari. Président coach sum tamit mu ngi génn di am wax yu muy wax, waaye ñoom nan xam ni combat bi bu leen jaralee benn, man jaral na ma fukk, ndax xale laa te damaa nekk si yoon te damaa war a dem. Du Fils de Zallo moo may téye, mais maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni moo am ndam mu may ma ndam si kaw Fils de Zallo.
Gis nañu, macha Allah, mën nga bëree, mën nga xeex, mais des fois da ngay caaxaane sa bëre, te booy bi doomu mbër la. Est-ce que yaa ngi koy sóoraale?
Non, lamb ji du lamb ji ñuy caaxaane. Déggoo gars yi li ñu wax, mbayaar du xaaddi, ndax dama ñëw si ma Ada Fass bëri bëri xale gars yi, looloo tax ñu créé loolu, mbayaar du xaaddi, te mbayaar mooy ku dul bàyyi. Kon man xam nga man ak Ada Fass damaa bàyyi def erreur bii, du ma defaat erreur bu soobee Yàlla. Lamb ji lu mu laaj, bu laajee ma taxaw ba niil, damay taxaw. Fils de Zallo bu laajee arbitre ne bi ma dem songi ko, dama koy songu. Mais na waaj daal moom, na waaj bu baax a baax a baax a baax, xam ni Caatu Ngéwél bu bés baa incha Allah dina andi lépp.
Keroog laaj naa booy bi nga xamante ni mooy ki nga tudd léegi, muy mbër mi la daanoon tey jii, muy Ada Fass. Tey ban erreur ngay rectifier incha Allah bis boobu?
Waaw, bis boobu li ma mën a rectifier mooy daan Fils de Zallo, te moom la ñuy ñaan Yàlla, te liggéey nañ si, te combat bi bëgg naa ko trop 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 trop. Képp ku ma xam-xam ni combat bi nii bi ma ko jëlee, coono yi ma si daj bi ma dalee bëre ba léegi musuma koo daj si làmb, te li ma daj noonu du ma ko caaxaane. Te bu soobee Yàlla, bu làmb jaa buñ bëree ba pare, dinañ xam ni Caatu Ngéwél làmb ji ba kenam la si teg, du làmb ju may caaxaane sax.
Waa, am na ay mbokk yu fi taxaw, xaaral ma jox la ñu posé la question, après ñu doxal ñu dem.
Frère, maa ngi lay nuyu. Waaw, nga nekk fii Yoff bi nekk sa premier grand combat comme ni ñu koy waxee, macha Allah, nga def carrière bu rafet. Tey jii ndax autorités yi jàpp nañ la si li nga xamante ne mooy sa combat bi, ak lan ngay xaar ci waa Yoff?
Waaw, di profité di nuyu tamit Malick Niang, sunu tëdd fil, di nuyu gars yi si des yëpp, di nuyu sama doomu nday Aada Boy Bawal, di nuyu mbëri Ngor yi, xeeru Ngor, fëgala Sita ak yeneen gars yi, Bawal 2, maa ngi bëgg champion yëpp. Waaw, combat bi bi ñu ko jëlee, am na ñoo xamante ni tey jii nii ñu ngi ñuy jàppale, am na ñoo xamante ne tey jii nii tamit jàppale wu ñu, ndax ñëpp mënuñu ñoo jàppale tamit, ñëpp mënuñu ñoo jàppale. Mais li ma la waxoon keroog sa émission, bu fekkee ñun amuñu ay boroomi million, am nañ ay Baay Faal yoo xamante ni buñ dajalee cent cent jox ñu ko, ñu dem gérer li ñu war a gérer. Mais ñu ngi tàllal waa Yoff gépp suñu loxo, di leen wax ne ñun xale lan te làmb bàyyi nañu xel, nanu jàppale ñu dem suñu yoon, ndax xale bu.
Looy xaar ci waa Yoff?
Waa, li may xaar si waa Yoff lenn la, mooy mobilisation bu bari, ñu teel a ñëw yéeg si kaar yi, ñu jox leen billet ñu dem stade, ndax billet yëpp jënd nañ ko, nan ñëw ñu jox leen billet yi ñu dem stade.
Gis nañ sa combat ak Ada Fass, da nga ñëw ñàkk ko. Tey nga amaat grand combat, te lii mun nañ ne examen de passage la ci yow. Est-ce que loolu du doon pression ci yow?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, ñi may àndal xam na loolu ci man. Man ñi may àndal dañuy dem ba na maan yow da nga jël làmb te respecté woo ko. Man moom wax dëgg Yàlla, làmb aw ma dara lu ma si xel ñaar. Ni ma doon waaje noonu laay waaje, mais nag combat bi ak combat Ada Fass sax dafa wuute.
Ndax combat Ada Fass xëy na xelu xale day am, mais combat bi sama bakken laa si teg, barki Seydina Muhammad, ba ñu ma si dara. Li may ñaan mooy Yàlla mi nga xamante ni moo am ndam, Yàlla na ma Yàlla may ndam. Mais combat bi sama bakken bii laa si teg, billaay deewa ma gënal daanu, te Yàlla na ma Yàlla suturaal.
Fils de Zalo moom neen daa bëgg nga samp jaaga xeex, loolu la ma wax. Est-ce que pare nga pour xeex ak moom?
Non, Fils de Zalo bu nee day xeex ak mbayaar bi day xaar. Mbayaar bi bu taxawee xeex ak moom day wari rek. Moom li muy def na def li muy def, man ma ñëw def li may def. Man li ma koy def duma ko ko wax. Bu arbitre sifflé dinaa ko def li ma ko bëgg a def, incha Allah.
Waaw, man tam dama lay laaj comme lii ni mu nekkee grand combat, boo daanee fan la la yóbbu, fan la la mën a yóbbu ak lu ñuy xaar ci yow?
Waa, lii grand combat la. Bu ndaanee dina am beneen pas boo xamante ne dinañ ko marqué si làmb, te loolu la ñuy ñaan si làmb. Loolu accès guñ si sax, mais incha Allah buñ si egsee jàmm ak salaam ban jógee ci làmb ji, dinañ xam ni Caatu Ngéwél daa bokk ci làmb. Salaam.
Waa, tey gis nañu boo ñëwee da ngeen di ñëw làmb, signature bu neex, open press bu neex, arbitre sifflé ngeen di yor. Yow looy wax sa adversaire ak loo koy yóbbante?
Waaw, man moom mooy li may wax rek. Man ku seetaan sumay combat xam ni man du ma yor. Man làmb dalantee ma gënal lépp lu ma manti am, ndax man samay supporter bugguma di leen guddeel. Parfois sax bu ma taxawee une minute wala 2 minutes ñoom laay calculer, mais man bu doon man ak man rek, arbitre day def fi ma dox sa kaw, jàpp la, def la li ma lay def.
Waaw, gis nañ fi Malick Niang, gis nañ fi Modja, écurie Yoff, ñoom gin kenn desul Thiatou Yoff, mais tey contact bi def naa saf na saf si yow.
Non, gars yi moom wax dëgg Yàlla, xam nga jël combat ñu gën la koo bëgg, mbër yi gën la koo bëgg, staff bi gën la koo bëgg, mais ñoom nee nañ ñoo ma ko gën a bëgg, mais xamuñu fi ma làmb ji toll. Staffu écurie Yoff dañ taxaw ne ma yow ñun ñoo la gën a bëgg làmb ji, te ñoom fu ñu ko teg man xam naa ne teg naa ko fu ko raw, ndax xale laa ne ci yoon, damaa ne ci yoon, nan ma jàppale.
Arbitre bi sifflé da nga koy jëli wala da nga koy xaar?
Waaw, loolu laaj ko Baye Ngañ. Baye Ngañ bu nee ma dem ma dem, bu nee ma taxaw ma taxaw.
Yow laa koy laaj, yow mbër miy bëre.
Non, Baye Ngañ bu nee ma dem ma dem, bu demee taxawal ma taxaw.
Mais yow, mais lamb ji bu arbitre sifflé looy indil waa Yoff?
Bu làmb man daal li ma leen mën a wax waa Yoff, li ma leen dig mooy incha Allah ndam leen bëgg, dinaa leen indil ndam, mais incha Allah li may def Baye Ngañ moo na maan defal lii ma def lii.
Sa coach daal ngay déglu.
Waaw, moom laay déglu, waaw.
Waa tey looy tàggu waa Yoff ñi nga xamante ne tey ñëpp génn nañ tey open press bu toj, macha Allah?
Waaw, di ta di nuyu waa Yoff yëpp.
Promoteur bi di xale comme yéen, bi mu daggee licence ba tey, tey mooy première journée am, lan la war a mën a xaar ci yéen ci côté mobilisation pour mu bañ a am déception?
Waaw, promoteur bi na xaar xam ne waa Yoff incha Allah dinañ ñëw, dinañ nu taxaw, combat bi jaral na leen. Incha Allah bu dee mobilisation moom, incha Allah bu bés boobaa kenn du des Yoff, ndax Yoff gépp incha Allah ñu ngi préparé lamb ji.
Am na ku ñëw léegi war la laaj muy Abu, ñu bàyyi la ko mu laaj balaa ñuy tëj.
Waaw, dafa am question boo xam ne dama koy laaj ki nga xam ne mooy Caatu Ngéwél. Boo xoolee Fils de Zalo am na benn xeetu bëre boo xam ne mu ngi ci moom. Boo xoolee mbër muy fiir la, est-ce que loolu yaa ngi koy préparé ci biir combat bi?
Fils de Zalo bu fiiree ma ubbi sama yaali yi dugal ko si. Buy fiir ma koy dugal si yaali yi.
Waaw, waxal.
Waaw, loolu foo ko teg ba bu ñuy fiir nga dugg ko si yàlla yi, parce que xool nga combat yi passé ni mu def waa ji.
Non, xam nga ni mbëru écurie Yoff moom macha Allah xaw ma lan, waaye bëre dañu koo jàngal, danoo mën a bëre. Fils de Zalo bu bëggee ma taxaw aj sama loxo ci kaw mu daw songu ma, bu ma songee dina xam ni combat bii nii am na fu ma ko teg daal, incha Allah.
Waaw, kon fu ñu toll nii ñi ngi tëj. Tey looy tàggoo say supporters ak mobilisation bi ngay xaar ak supporters yi dem stade, loo leen di wax ñu ànd ak dal, parce que lamb gis li mu baaxoo?
Waaw, di wax supporters yi ñu ñëw ànd ak dal, mobiliser, dem supporter seen mbër, ndam lañ bëgg, incha Allah ma daanal leen Fils de Zalo ñu ñibbisi. Di gërëm waa maire bu Yoof, di gërëm Ablaye Diouf Sarr, di gërëm Abdou Naar, di gërëm Mbaye Ñanga, di gërëm Ami Top, di gërëm DJ Messa, ndax koo xamante ni bii mooy sama deuxième open press. Bu ko yëgee man du ma ko ko wax sax, mais da koy yëg rek ne ma maa lay indil matériel lépp. Maa ngi koy gërëm bu baax, ndax moom ku gëm Yoof la, ku gëm doomu Yoof la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu toll fu kaw a kaw a kaw a kawe. Di nuyu saltige bi dëkk fii, falaa waroon a njëkk sax, mais xel day fattu, muy saltige Momo Meng, moo ñu resal barrière yi, defal nu lu baree baree bari. Di gërëm Njambe Diop bu baax a baax a baax, di gërëm Marcel Diagne borom Jilaas, borom jëm ñaajo laay ak City. Waaw, mu ñëw jàpp si combat bi. Di gërëm Paafu, di gërëm Paafu bu baax, Ki nga xamante ni moo may dawalal, di gërëm Bayaaku mu ndaw, di gërëm Thias, di gërëm sunu waa kër, di gërëm ki nga xamante ni mooy mag foofu muy Père Yaaku Mbay, di gërëm Jogo Fall, di gërëm waa Yoff gépp, di bëggee mbayaar yi nag, di bëggee sama dof yi, sama fodo yi, maa leen di bëggee bu wér a wér a wér. Waaw, di nuyu waa Bambilor, di nuyu waa Bambilor, waa Déen, Tubaab Jalaaw, ñangal yeen, di gërëm suma gaayab, di gërëm Modou Faye, Modou Faye borom Déen, maa ngi koy gërëm Momo, di gërëm Yaxi Bambilor, di gërëm waa Yoff bépp, di leen wax daal ni ñu waaj bés bi incha Allah une heure ñu mën a teel a ñëw, ñu yàpp oto yi, ñu dem stade. Xam nga Père Zallo tamit ñu koy yóbbante benn message, mooy Père Zallo suñu papa la, te xëy na bi muy ne si fin carrière boobu ay xale lan, mais doon nañ ko bégee, te bëgguma muy ñëw stade di gis déception. Maa ngi koy ñaan mu toog kër ga ma daan booy bi quoi, ndax bëgguma muy ñëw di gis ni ma ko war a daane.